Zoo Convict Production.
Baye Niass.
Jërëjëf Baye Niass.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Willane.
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 Waaye wax leen jërëjëf Cheikh Souleymane.
Jërëjëf Cheikh Souleymane.
Lenn lu nekk nit ki bu ko waxee war na koo lay. Li tax ñu wax jërëjëfee Baye Niass, Yàlla bim jëlee maqaama bi jox ko Baay, ba nga xam ne wax na ne Yàlla def na ma may xalifaam ci kaw suuf, man Baay may xalifaab Yàlla ci kaw suuf. Mbooleem koo xam ne jaam bii di Ibrahima yaa ngi koy jéem a lor, mu ne danga laajul Abu Jahlin. Mu ne waaye boo laajoon Abu Jahlin, jaam bii tudd Ibrahima doo ko jéem a lor. Mu ne man Baay may koo xam ne fii ci Kawlax mag yonent bi ñoo dëkk ci suma néeg, jaawartu Taahal Haashimi bi Kawlaxin. Waa ji ñuy wax Taaha, te ta mooy tegal fii sa tànk, moo tax mu jël tur booba indi ko teg ko ci wetam, parce que Taaha ta ci arab mooy tegal tegal fii sa tànk. Mu ne dëkk naa ak moom fii ci Kawlax, waaye nag ñoom ndeysaan ñi xamut wa yaxsabuuna nii bi jiwaaril kawaafi, ñoom dem nañ ba jàpp ne sax man ay xéeféer laa dëkkal, waaye dëkkuma ak yonent bi. Kooku ma xaamaam bi rëy na de. Moom mooy xalifaab Yàlla ci kaw suuf bi nga xam ne léppi Yàlla, léppi yonent, léppi Seex ñu ngi ko dëmasoon ci moom. Ka doon dox diggante Makka ak Madina, ñëw di dox diggante Faas ak ay Maadi, moo doon dox diggante Medina ak Léona ak Kossy. Loolu amul benn werante. Bi ko Yàlla joxee loolu rëy, may gu rëy googu, bu ko neexoon mu jëli keneen indi ko def ko ci wetam muy xadimam, waaye moo ñu jëlali Cheikh Abdoulaye Willane indil ñu ko, mu war a liggéey liggéey bu rëy bi. Kon war nañoo jërëjëfee Baay de, parce que heure boobu Cheikh Abdoulaye Willane toll na ci xaal ci maqaama foo xam ne mennam bàyyi rek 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 a ko xatanu. Su fekkutoon bàyyi ci xaalam bi, konoon fay xooteelu boppam ni bàyyi ootee faydu. Waaye bàyyi mi mu fi fekk muy koo xamante ne ni fees na lépp. Li Oustaz Barham Diop waxoon ne kursiyatu cheikhuqati kursiyatun wahida waxat karrasa alayha ala Ibrahima. Seesab sëriñ bu xutbaaneetu consement benn la bàyyi toog na ca te feesee na ko. Moom rek moo attanoon Cheikh Abdoulaye Willane. Moo tax Cheikh Abdoulaye Willane gannaawam gi bàyyi rek la ko mënoon a wéer, kum ko wéeroon ku dul bàyyi nga ndetteer. Kon bàyyi mi ñu ko jëlee li war nañ koo gërëm de. Foofu lañ sukkandiku ne jërëjëfee Baye Niass, waaye jërëjëfee Cheikh Abdou Barham. Li tax bi bàyyi jëlee may gu rëy gi, maanaam bàyyi buy mbana ci noir ba cay tibb moom la. Bi bàyyi jëlee may gu rëy gi def ko muy buntu bi, sa waay bu ko neexoon mu may ñeneen bàyyi ñu, waaye may nañu de. May gim ñi may yërëm tax mu may ñu ko, parce que liggéeyuñ lu tax ñu àndoog Cheikh Abdou Barham. Déedéet, loolu may ak Yàlla la rek. Fadlullaahi la, muy xool fu ko neex mu def ko fa. Fadlullaahi yutiihi man yasha. Yàlla moo amee ngëneelam, mooy xool fu ko soob rek mu def ko fa. Kon nag tànneef ci biir tànneef mooy doon taalibe Cheikh Abdoulaye Willane. Mu dikk tànn ñu ca alamul arwaax yi, def ñu ñuy ay taalibe. Loolu moo tax ñu sant ci Yàlla. Waaye nag nit ki dañ jël may dénk ko ku ko mënta xamee mu yàqu. Ndox bu jógee ko ca asamaan set wecc la def, waaye bu tilimee rek place ba mu wàcc la, waaye ndox kenn xamewu ko tilim. Kon bu tilimee rek yàqu rek place ba mu wàcc moo tilim, ndox tilimaale. Waaye ndox moom ca alamul xay bi moom set rek. Kon Cheikh Souleymane bi mu bokkee ci ndab yi nga xamante ne nii Baye Willane tibal na leen, am na nu meloon ndox ma tilim, naan ko du neex, sangoo ko du neex. Alhamdulilah bi nga xam ne bool ba set na wecc, Cheikh Abdou Barham raxas na ko ba mu set, mu def ca ndox, def ca ñam goo xam ne ku ko mos da nga xam ne macha Allah mu sedd leen.
Looloo tax ñu àndoo maag yéen. Léegi yaa ma ne yow moom suñ maam naka la nu ko waxe,
Suñu adoré.
suñ maam adoré nga. Adoré mooy koo xamante maam buñ waxee ne koo xam ne luñ adoré mooy loo xam ne da nga koy jël moomale ko sa bopp te boole too ko dara. Loolu buy xam bàyyi Wilane la. Waaye nag Cheikh Souleymane mi nekk ci diggante bi faslante sama diggante ak yéen, war ngeen ko wax jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Souleymane.
Mënoon naa mel neneen bi mu fii nekkaan nag man wax naa leen ko keroog, wax naa ko keroog ca ngénte la bi, wax naa Oustaz Ibrahima Diouf, ma ne ko na bokk ci li ngay seede, amut lu ma ko defut ci métit, waaye lii laa bëgg. Jaar nañ fu ne maag Thierno Souleymane, maag moom nekk nañ di kataa guddi ba bët set. Lu ma def yaakaar ne bu ma paree mu génn sama kër, def naa ko Cheikh Souleymane, bu ma génnee ci mbaar mi rek fekk ko fi mu toog. Li la ma génn ñàngal wéq saaga dugg ci suma biir nekk di reetaan, waaye bu ma génnee damay mel ni gaynde, tegoo ma ci dara, boobu ba am lu may defar. Waaye bu ma génnee wéq saaga dóor génnal sama kër won ko gannaaw dugg, su ma génnee yow yaa ngi fii ba tey, mu ne man ma fu ma jëm fu dul ci yow. Man tey ci tey ma ne ko mu ne ma suma feebar bi yow rek yaa ko mën a faj, man yaakaaruma kenn ci yow ci kudd ci àdduna bi ku dul yow. Guddi goog bu Yàlla newutoon ci moom keroog lay rekkee ko ci man. Guddi gu métti maak moom, guddi gu métti lool ak moom kese. Waaye lii laa doon toog, lii laa doon toog, parce que xam naa ne kii xelam mii lu mu bind yot ma koy liir, kii ku ko defar mu génnee dara suba. Waaye defar ba nag masha Allah. Kon mënoon nañ ko defar mu bañ leen a jox, mënoon nañ koo jox mu dikk toog moom di ko toqarame ko ca dëkk ba, bu leen ko joxut lu ngeen ci mën. Waaye mu ñëw partagé ko ak yéen, wan ne leen mbir mi kat am na waa ji ñuy wax Cheikh Abdou Barama, mooy ki nga xam ne mooy demuwaay bi. Nampal leen ko ba kenn ku nekk ci yéen di jëmm Baay Wilane biy dox, parce que Yàlla ci hadiisu qudsi laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafili xayraati hattaa ahbabtu fa idaa ahbabtuhu kuntu. Waa ji du dañ dama jege ci ay jëf yu baax bu ma xëy nekk. Yéen ñëpp danañ jël kenn ku ne mu def la Baay Wilane buy dox. Moom lay wax bi Thierno Aliou jógee ko Fuuta ñëw jaaxal dëkk ba, xam-xamam rëy, mu defar ko jox ko loo xam ne ba moo woowee ma ko, ma ne ko ñoom dañoo jàpp ne Thierno Aliou xamuñ ne iqra la uti woon, waaye faxalam moom ci bàyyi la ne, waaye ñoom faxalam moo leen jaaxal. Iqra mooy jàngal, faxalam mooy xamal. Bàyyi da ngay ñëw rek mu xamal la. Kon yéen it mënoon naa def mbir mi ci yéen mu xam nu mu mel, waaye bi mu ko defee ci yéen masha Allah, fu ma dajeeg yéen danaa xam ne ñii ñun yar ci fay doom gi. Bari na koo xam ne maa ko yar, ki Thierno Souleymane yar moo ko gën a mokk, parce que ñi ma yar dañ njëkk sukk de, waaye nag déparé lu mot 10 mètre raam jëm si ci man, soo ko gisee rek ko ànd ak Thierno Souleymane la. Waaw, moom it nag noonu lay def. Moo tax Yàlla fay ko lool. Bu ngeen ne dëll dajeeg moom damay koy gis ngeen raam wuti ko, ñëpp daañ sukk raam, waaye fii la nga ko ñëw ba fii sukk ci suuf nuyoo ne salaamaaleykum. Waaye ki bokk ci Thierno Souleymane bu ma ko séenee 10 mètre danaa xam ne kii taalibe Cheikh Souleymane la. Dem rek Moustapha mu ma koy wax ci Dakar, dafay dox ba paan ci place, Amadou dox ba dina moom paan ci place, te ñoom ñaar liñ paan benn la. Du doy waar. Indi fa mécanicien yombut, Moustapha indi mécanicien mu dépanné ko ba pare, wa mu Amadou ñëw ne nañ ko dépanné, xamanteegul moom xameewul ko de. Amadou ñëw ne ko dépanné, ki doon dépanné Moustapha, ki Moustapha indi pour mu dépanné ko, kooka moo dem di dépanné am même croix lañ dakk seen moto ñoom ñaar. Monté ko ba pare fay mécanicien bi ñu koy fay ba ñu war a tàggoo, Moustapha ke mais yow gaañ yow xameewu ma la. Mu ne ko akay, mu ne ko doo taalibe Baye Barame Diouf, mu ne ko akay, mu ne ko yaa doon ngénte barki démb, mu ne ko pourtant man lañ yebaloon ci sa ngénte ñu songoo. Moustapha woo ma ne ma bàyyi lii dafa doy waar. Lii sama problème mooy kii ma moom ñoo bokk fi ñu paan, ñoo bokk même luñ paan. Loolu mooy ñëw sedd nga ñu sa bopp rek, ñun ñëpp benn lañ. Ah, sant Yàlla la. Démb laa démb bu ngeen ko laajee woo léegi dina leen ko wax. Même benn croix bu dagg ñoom ñëpp loolu lañ paan seeni moto. Kon loolu jàngale lay firi, la muy firi mooy li ne fii moo ne fee rek. Kon li ma leen di waxaat bi ne may bég naa ci moom, Waaye maa leen di gën a xiir ngeen àndoog moom. Mboolem lu ngeen soxla am na ko. Bu kenn ne dañuy dem ci suñ maam lii lañ fa soxla, moom mooy jël ci seen maam indi, ma jëli ci Baay Wilaan jox ko, mu jëli ci liir ak ki paase liir ak xale ak waxambaane bokkuñ dund. Kenn ku ne rek fa am dund bu muy dund. Loo bëgg bëgg sa liir bi jox ko yàpp du dem. Noonu la demee. Mboolem lu ngeen soxla ci Yàlla, bët bu set dana leen jox lu bees, xam naa ko. Bët bu set bu ngeen ko xoolee gën koo bëgg, xam naa ko. Xam nga lu tax? Yàlla rek mooy rulantu ci moom. Gërëm naa ko bu baax a baax a baax a baax. Ñi ànd ak man yépp suñ meloon ni Cheikh Souleymane noppale ko na. Lii moo koy tegtale. Heure bii indi sax xamba am na ñu koy def, waa Gandiaye dañ koy def, wala léegi sax ñëpp a koy def parce que ñoom ñoo koy boole. Waaye bu ma yóbboo sax xambaay Wilaan lañ may jox sax xambaay. Naa leen di wax ne leen maa ngi leen di sonal, di ngeen joxe sax xambaay, joxe sax xambaay Wilaan door maa jox man, te lépp ci yéen laa koy jële. Yéen it loolu ngeen def, danañ ko defee gannaaw bu ma yóbbu, waaye jiital indi balaa may yóbbu moom yéen a ko njëkk a def. Yal na Yàlla dimbali leen. Indi ngeen ceeb, indi ngeen dugub, indi ngeen gerte, indi ngeen matt, indi ngeen xaalis. Yéen kay yéen a neexal kër. Maa ngi ñaan Yàlla seen dundu gi yëpp Yàlla na neex. Balaa ñuy waxat ñaari at, maa ngi ñaan ci doole Cheikh Abdoulaye Willane, Yàlla na ngeen gaare fii oto boo xam ne da ngeen waaye ne bii Thierno Souleymane lañ ko jëndal te yaa koy yóbbu. Ma dugg ci oto yi topp ma ñu départ jëm yóbbu. Xag si ma ne ko sama sët yee la jëndal lii. Yàlla na ngeen xàgg ci loolu. Maa ngi leen di ñaanal ci barkeeb Cheikh Abdoulaye Willane. Yàlla na ngeen xam barkeeb dugub. Pepp bu nekk Yàlla nay milliard ñaal leen. Yàlla na Yàlla jox leen barke bi mu def ci ceeb. Pepp bu nekk Yàlla nay milliard ñaal leen. Yàlla na Yàlla def leen barke bi mu def ci gerte. Pepp bu ci nekk Yàlla nay milliard ñaal leen. Ngooñ ya muy génnee Yàlla nay milliard ñaal leen. Ni xob yi ni gerte di génnee ay xob, Yàlla na ngeen xëy di ko tasaare ay xob yi xaalis. Ngeen xëy nekk jëgguwaay ci tund wi. Xëy ba yuppe ngeen samp fa banque. Duma dee du ngeen dee. Lu mooy ma fekkee ko. Ñu dem ba banque booba ñu war koo ubbi. Inauguré ko ma oo àdduna yëpp ñu dikk. Ma inauguré banque booba. Ngeen tuddee ko Baye Barhama Diouf. Yàlla na leen Yàlla defal loolu. Yàlla na leen Yàlla defal loolu. Ci seen kawar yu ñuul yii maa ngi ñaan ci barkeb Cheikh Abdou Barhama. Yal na Yàlla def leen ko. Lépp lu ñuy togg mata koy togg, yal na Yàlla toggal leen ay milliards, toggal leen wér, toggal leen gudd fan, toggal leen xandoo, toggal leen bëggante ci barke Baay. Booba laa leen di mujjee mooy na ngeen xandoo, na ngeen jàppalante. Nii ma gis ngeen àndooyee, bu kenn pocc bu leen ko def mukk. Ni ngeen jàppantee nii, ni ngeen àndooyee nii, na ngeen ca continuer. Kenn ku nekk boo gisee sa morom rek nay seetu ci yow. Xadduna tund waaye di ngeen ko nangu indil ma ko. Feeg yéen a ngi xandoo nekk benn, du ngeen jeyante. Ku nekk ci dëgg ngeen ànd ne ko lii du dëgg baal, parce que dëkk bi bëgguñu am na lu ñuy xoole. Lii bu ngeen ci nekkee tund yëpp daañu leen fekk si. Bàyyi daan daf daa wax ne xawma kenn, binduma kenn lettre, njub rek laa bëgg ci yéen. Mu ne dama bëgg bu ëllëgee fu ngeen dem nekkee limaan. Lii la ñu daan wax. Man it nag dama bëgg tund yëpp ngeen nangu ko yët ko fii. Ma dajale li fi nekk ak loola yëpp boole taxañ yóbbu ci Abdou Barhama ci loxob Cheikh Owal Baye. Loolu lii laa bëgg te maa ngi yaakaar Yàlla dana ko def. Suñu àndoo gi du niil mukk, parce que àndoo ab Yàllaay kese la. Cheikh Tidiane nee na maa kaana lillaahi daama watasal. Kon ñu ngi gërëm Cheikh Souleymane, gërëm naa ko lool, kontaan naa ci moom lool. Man nga ko barki démb bi nga ñëwee, waaw, boo koy yëkkati manto bi di la ko jox, di ko ko jox, booba yëg naa ci moom loo xam ne, waaye dem naa ba mu yàgg bi ma koy génnee suma roo gën a yaa ngi koy jox manto bi Yusufa ba moo gumbaloo woon Yaquba, waaye moo ko gisloo woon, jox naa ko ko. Kon nag su ngeen demee ne ko kontaan naa bu baax. Bég bi Baye Wilane daan wax xale yi bu ñu yóbbaan sax, su ngeen demee ne Oustaz Barham Diouf kontaan naa boo baax. Su ngeen demee ne ko kontaan bu Baye Wilane kontaanoon ci man, kontaan naa bu ko raw ci moom. Ci biir loolu butéel bii su ngeen demee jox ko ko ngeen xel ci naan ne leen ko lépp lu mu bëgg dana ci faj. Def naa ci yeyitu guru Cheikh Abdou Barhama, mu ngi nii di lagat ci suuf, guru gi mu daan yëy yebbit ba def naa ko ci. Kawaram bi mu nekkee ndaw di kawar bu ñuul Def naa ko ci. Kawaram gi mu nekkee màgget di kawar gu weex tal, dagg naa ko def ko ci. Mu ngi fii. Su ngeen demee ne ko bu mu ragal a faj xaajob jàmbur, na fexe bu ndox mi jeex rek. Bu leen ci xelilee ngeen def ci paan naan sangu ba pare, li ci def na ko feccali soxla bu ko waay laaj. Lu mu mën a doon ci àdduna, bu nit ku feebar bu dikkee na ko jox mu sangu, mu naan sangu wér. Bu amee ku bëgg a tukki na ko ci xelil mu sangu dem yoonam. Soo amee kuy examen na ko ci xelil mu sangu dem yoonam. Kun fa yakun gi daal mu ngi nii, jox naa su ngeen demee ne ko lépp lu mu ci bëgg, lépp lu ko waay sant, bu mu ci ragal, bu mu ci ragal, na xel ci ndox mi jox waa jooju. Bu mu fexe daal bu mu jeex ndox mi daal fu mun a toll booba muy màggat ay sëtam di ko donn, ndox mi bu mu jeex. Dana ci gis karaama boo xam ne ci dundam gi dana xam ne lépp mu ngi ci loxob Cheikh Abdoulaye Willane. Du man de, saako buy foor ceeb ba ca nekk, ay saako yeneen foor, saako ya ngeen bàyyi ca kër yi ñuy tamambaalu ñoo gi yeeyemoon. Su ngeen koy jël di ko teg ci kaw oto di ko xendu di ko ñawee nii, ceeb ak gerte bi mu def ak dugub bi la. Ah, moo tax xandoo dafa foor, du jëmm ndox mi, waaye li ma ci def ak fam jóge moo tax. Kawar gii di tëmb ci biir nii, jël ko. Kawar gii di tëmb nii ci biir, lu mu bëgg dana ko ci am.